Kii Alaaji Aso Ndong, kontaan bu baax a baax si question boobu nga ma posé, parce que nag man Alaaji nag, man su nekkee Yàlla dëgg rek la bëgg nag, man namuma chef de l'État.
Alaaji, waaw.
Man namuma chef de l'État, namuma CEDEAO, ndax Khady Diouf bi mu yore diggante lii, fu ne yóbbu na ma ci chef de l'État, fu ne yóbbu na ma fa. Kon bu ma fa dematul, damay xam ne xëy na sama wërsëg foofu la yem ci ñooñu. Mais man fii, lépp lu woykat di def ci chef de l'État wala lépp lu woykat di gis ci chef de l'État, man gis naa ko ci chef de l'État, parce que dama àndoon ak ki nga xam ne day toog di woy, may dem di woy, mu toog di woy. Ku woy sa 30 minutes jox sa morom mu woy sa 30 minutes. Kon bu may ànd ak Khady Diouf pendant des années, du benn at, du ñaari at, du ñetti at, du ñeenti at, kon namuma chef de l'État, namuma chef de l'État de. Man li ma war a nam, li may nam lenn rek la: gudd fan ak wér.
Macha Allah.
Moom rek laay ñaan Yàlla, ak li may liggéey Yàlla na barke. Parce que man nag, lépp lu chef de képp ku fi munti nekk, li fi Alioune Sarr def, benn kenn ku doon kenn dootu ko fi defati. Te man li Alioune Sarr doon def def maa doy. Alioune Sarr fii woykat bu ne recevoir na ko ci woykatu làmb. Képp ku fi nekk nekk ci fii nii chef de l'État, xaw ma nga nekk président CNG, Alioune Sarr bi mu fiy nekk président CNG, woykat bu ne invité na la, woykat bu ne recevoir na la. Man maa ngi fàttaliku chef de l'État Kaolack bi Khady Diouf mujjee woy Kaolack. Bi ñu xëyee, ñu ngi ko fekk hôtel lañ ko fekk, maa Khady Diouf, man maa Khady Diouf ñu ànd. Mu yëkkati kase Khady Diouf jox ko, yëkkati kase may dem jox ko ko, na ko boo demee nga joxal ma ko may dem. Maa Khady Diouf ñu ànd fekk ko hôtel. Kon man kenn du fi defati chef de l'État boobu ma tax man lu muur sama bët. Te bu doon yeewi Khady Diouf ma toog, bu ko joxoon enveloppe jox Khady Diouf ba pare ëlbatiku may ma xaalis, yëg ñi xam ñi ñooy kan. Kon man namuma chef de l'État. Li ma namm mooy que làmb jot rek, bu saison tëjee daal ma namm làmb. Waaye chef de l'État CEDEAO, Ndeye Fatou Adama Diallo namm ko, parce que dama ko def ak gaynde gi ba mu sës. Loolu moo tax lu ci nit def rek defit la. Fii kenn du fi def lu fi Khady Diouf deful ci làmb ak may dem ci chef de l'État, amut.
Tey
Muy man nag ak sama morom a ci yem. Dañuy dem rek woy, mais man bu ma demee toog chef de l'État di woy, du ma fa wax lu fa Khady Diouf waxut, du ma fa def lu fa may dem defut. Kon man namuma chef de l'État.
Tey ñu xool chef de l'État bi fi mujjee am, amee woon fi nga xam ne domicile la waroon a doon ci ñëpp doon xaar yaa Ndeye Fatou Adama Dialli ak Kaolack ci chef de l'État bi.
Xam nga man ñoom dañuy wax chef de l'État, ñoom ñoo toogoon de, ñoom chef de l'État, xaw ma bii nag, xaw ma bale, waaye ñoom ñoo toogoon ba wax ne chef de l'État dootuñ ci yóbbooti ñaari woykat, ndax yóbbu ñaari woykat du avantage. Jël benn woykat fay ko lii, jël beneen woykat bi fay ko lii. Léegi tey ñoo xalaat ñu def benn boo xam ne làmb ju jot kenn dem woyu ko, ñu yokkal ko pireem dem woy, mu dem woy làmb ja, bu déwénee keneen woy ko, bu déwénee keneen woy ko. Bañ koy wax boobu Alioune Sarr fi nekk, ñii fi nekk tey nag buñ ko dundul, buñ ko defee, buñ ko deful, parce que chef de l'État daa am ñu jël Mbaye ak Mbuur ak Maodo ak Momo Ngom. Chef de l'État am Tamba, ñu jël Mor Ngom, Momo Ngom ak ñu jël Kolda, ñu jël Faye Mbodj ak Momo mu dem tëggi ko. Waa dëgg la, seen wërsëg la, mais bul bi dafay war di tourner de. Te fii lu fi dul jeex amut. Moo sax na lépp rafet, ka ma dëkkal ak ka ma dëkkalul ci yem. Man de li may liggéey maa ngi ci ut mu rafet, waaye nag duma ci doon njàccaar te kenn duma ci yeb, parce que duma ci yeb kenn, duma ci subooru kenn. Man duma oo benn promoteur pour ma woyal la, aw ma jot boobu sax, ndax damaa yor 17 métier. Ndey Fatou bu woyul làmb woy na guitare, bu woyul guitare woy na gamb. Ndey Fatou bu woyul gamb jëm na Djiffer jaayi jën. Lu ñor ma ñor ak moom di ko jaay. Kon man ci sama jëmu bopp xaaruma daray nit. Lu ma Yàlla jox ak lu ma Yàlla jox ak lu ma yonent bi sëdd, ma xam ne lii mooy sama wërsëg, ma jël ko, ñaan Yàlla bokk kook samay bokk, bokk kook jàmbur yi ma Yàlla booleel, ma ànd ak ñoom. Man loolu laa nam ma. Waaye pas chef de l'État ne nga jël kii, jël kale, jël kale. Ñoom ñoo waxoon ne dañ koy bugg di def tour, ñoom ñoo ko waxoon de. Kon bu wax waxeet amee ci ñoom la, waaye du ci man. La tax woyuma Kaolack nag lenn rek la: kaay nga woy ak diw ak diw la maye def doon Khady Diouf doon def, kaay nga def ko ak diw, ma ne ko duma ko def. Kaay def ko ak Mbaya, ma ne ko duma ko def. Duma ko def parce que fekkuma groupe Khady Diouf mën naa mën a ko ña ca bokk toog, kii di woy, kii di woy. Loolu dama ko xamoon ci may def ak Khady Diouf, parce que bokkuñu woyi, bokkuñ groupe, bokkuñ dëkk, bokkuñ añ, bokkuñu reer. Dañuy daje rek, teraanga am rek ñu daje, bu passé passé na. Groupe Khady Diouf nag ku fi nekk bokk nañ añ wala ñu bokk reer wala ñu bokk ndékki. Kon duma ci ànd ak kenn toog ci géew Kii di woy bu woyee 30 minutes abal kee, kee woy 30 minutes abal kee. Laa leen waxoon ne man duma ko def ak kenn ci groupe Khady Diouf. Ñu ne ma loolu lañ bëgg, ma ne ko ngeen dem ak la ngeen bëgg, man ma toog ci li ma mën. Ma toog sama kër it, ñu def seen chef de l'État ba seen chef de l'État jeex, ñu fekkewaat ko. CEDEAO ñëw, même chose, chef de l'État ngi ñëw, nañ ko defee woon, nañ ko continuer di ko defee. Waaye man namuma chef de l'État de, El Hadj, namuma chef de l'État, parce que man yàbbee ma gën a sex ci moment bii ma toll, yàbbee ma gën a sex. Ku ko wax ak ku ko waxul, ku ko yëg ak ku ko yëgul, yàbbee ma gën a sex. Man maay delloo lamb yi, mais lamb yi delloo wuñ ma. Man la ñuy engagé ba lamb yi fees ci man, ma ne leen du ma mun a ñëw. Te li may def ci lamb it, man kottu maa ko fiy def. Amatul kenn kuy wër ñetti lamb, ñeenti lamb ci benn guddi. Du xale, du mag, du ndaw. Man Ndeye Fatou Adama Diallo rek maa koy def. Defuma ko nag ngir bugge, dama koy def ngir soutenir ñi may engagé, parce que engagement dafa jafe, dafa métti. Nit ki engagé la, muy président bi mu engagé la làmb, làmb ja jot gisul ña mu jiite, dañuy bugg di wax ci kawam, di ko wax lu ko neex ak lu ko naqari. Dana ci dégg lu ko naqari, te lu ko naqari sax mooy ëpp. Moo tax may woy Grand Yoff, Grand Yoff tas ma daw dawal Thiaré, wala Grand Yoff tas ma dawal Fimela, wala Grand Yoff tas ma dem dawal Thiomby, wala Grand Yoff tas ma dem dawal beneen dëkk ak beneen dëkk. Damay soutenir ña may engagé. Yàlla dimbale na nag ma am jëkkër joo xam ne Yàlla jàppale na ma, mu jàppale ma ci sama liggéey. Su ma waree dem, mu ne ma oto ngi nii, yéegal nga dem, foo bëgg a dem nga dem.
Macha Allah.
Yàlla boole ma ak ay supporters yoo xam ne bu may woy làmb sax ñu ne ma ndax dangay continuer tey, te maa ngi ak sama oto. Mënoon nañu xaar sama oto gaare rek ma jël, mais duñ ko def. Dañ may wax ne ma foo bëgg a dem yaay, oo ma, ma yóbbu la. May xaar loolu, fu ma bëgg a dem ma oo leen ne leen kaay, bërëb sàngam laa war a dem, balaa làmb ji di tas oto bi gaare ma dem. Kon man lépp lu mu munti doon, woy làmb rek moo ma intéressé, ndax ci woy laay teddee, ci woy laay teraangawu, si woy laay dem, si woy laay ñëw. Mais ñoom bu ñu toogee la ñu waxoon, bu ñu ko waxeetee seen problème la. Mais man dama li ma mën a wax, man Ndeye Fatou Adama Diallo du ma subooru kenn,